94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal, chaîne analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ñëw ci làmbi démb ji rek ak xarfu xuufe ya ak sëriñ si nga xam ñoo ngi ci internet bi. Man waxoon naa ko, sëriñu TikTok yi, sëriñu Instagram, sëriñu Facebook, maanaam sëriñu site internet. Loolu ngeen baal ma, mais daal vraiment bu leen nax seen bopp daal. Voilà, ay xale yu sol ay yére yu rëy la rek. Voilà, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Ay xale yoo xam dox nañ ba teeral, xamuñu fu ñu jëm, nañ soobu ci mbirum sëriñ, ndax daa dox fii ci Sénégal. Waaw, sëriñu bu xaaba nag laa wax, mooy ñi nga xam ne rek lu am rek dañuy mel ni ay entraîneur, dañuy mel ni ay analyse technique, maanaam daal soriwut ak loolu. Ndax Yàlla chaque jour rek gis ngeen ko, ñoom su dara amee ñoom ñëpp dañ naan fojjet génn, kenn ku nekk di wax. Voilà, lu amagul jàllagut, loolu mënoo ko xam. Loolu ñi ko Yàlla may ñu néew lañ, te ñooñu sax xëy na duñu mën a sañ a wax li ñu gis. Est-ce que am nañ ci sañ-sañ? Xanaa Yàlla jox leen sañ-sañ boobu ñu sañ koo wax, loolu mën nañ koo wax. Mais ñi Yàlla joxul sañ-sañ boobu noonu, ala kulli boo waxee rek njuumte dong nga ci am. Moo tax gis nga leen nii danañ leen vaar, parce que fu ngeen toll yéen a ngi wax, làmb ju ñëw ngeen wax ci. Voilà, moo taxit vaar bi moom lay waar lu tax tubaab yi sa créé ko. Bu fekkoon tey ji seen yére yu rëy yi si mi ngeen ko dem wuti, jéem a xool nu ngeen créé, jéem a xool nu ngeen def seen àdduna, mais bëgg a dox ci xel nit ñi rek, sol seen yére yu rëy rek, nekk ci biir nit ñi rek, yor seeni bant yu gudd, lu ne ngeen wax ko. Yàlla foo folowut kenn ku ci nekk soo wéetee li nga doon ak ki nga doon da nga ko xam. Mais nag sénégalais yi moom yaa ma gën a xam, benn nit benn wax ngay wax rek mu tombe rek ñëpp ne la acca yow la yaa fi nekk. Benn wax rek da nga koy wax mu tombe, te loolu am na ci doomu aadama yi nga xam ne sax ñoom doxuñu ci ak sëriñ. Loolu da ciy am, ndax suñ borom dafa bari ay jaam ñoo xam daf leen a sàkk, ñii dana leen laal leen, ñii mu ne leen bu leen laal. Fi mu toll nii nit ñi am na ci ñoo xam ne ay xariti suñ borom lañ, mën nañ koo xam, suñ borom xamal leen ko, mën nañoo dem ba ñu dugg ci bàmmeel door a xam ne ñoom kan nitu suñ xaritu suñ borom la woon. Voilà, yu baree baree bari yoo xam ne Yàlla da ko nëbb ci biir jaam ñi. Mais nag yow si sa jëm bopp boo demee ba bëgg nag egg foo xam ne nii bëgg a wan sa bopp ne ma yow daal yow yaa xam xaybu, yow daal lu amagul yaa koy wax. Voilà, léegi nag njuumte gi yépp nag mooy waral ngeen koy def. Voilà, yaakaar naa ni moom fi mu toll ni xam na te ay xale yu ndaw dañoo sol ay yére yu rëy. Bu fekkoon tey jii la dëkk baa ngi dox ni mu war a doxee, kon ñoom ñii ñëpp dañuy simi seen yére yi dem liggéey. Voilà, mais am na benn idée boo xam ne àdduna bi foofu la jëm, jëm leen liggéey ci loolu. Waaye rek sénégalais yi ñoom it xam nga muusuñu. Voilà, ku toog ca ruq rek wala nga nekk fenn foo xam ne rek xam nga sol sa benn yére bu rëy, teg sa satala wala yor sa benn bant, yenn site internet yi ñëw defal la programme, daal lay defar promouvoir la, xam nga ngay wax rek. Voilà, te yow dox ngaa doxa doxa dox ba xamoo foo jëm, nga ni xaaral ma dugg ci loolu, parce que loolu dox na. Bu ñu fowee suñ bopp, Yàlla indi wuñ ci àdduna ngir fo. Fii nit kenn ku nekk am nga sa entreprise boo xam ne mooy sa xel, boo ci liggéeyee dëgg-dëgg sonal ko, yaakaar naa ni da nga mën a am loo xam ne ni te kenn du la ci yeb. Waaye fi mu toll nii yéen a ngi nii, yéen a waxoon làmb ji wala kii day daan anam ña ko waxoon, tey ji ñu ngi nii ñu leen di vaar. Voilà, parce que xamu leen ci dara moo tax. Voilà, xamu leen dara liy xew ëllëg, suñu borom rek moo xam liy xew ëllëg. Moytu leen bu baax a baax a baax a baax, fii ngeen di dox baaxut, nit ñi dañuy bëgg a yeewu ci yéen. Voilà, parce que yaakaar naa ni du ma ne nag amuñ ñu ci amul xam-xam, waaye du ñëpp de. 100%, bu dee 100%, 20% yi képp kot mooy ñi ci am as tuuti xam-xam. Suñ borom sa waaye ab xam-xam du noonu de, déedéet. Surtout xam-xam yi ngeen di wax nii, site internet yi ñu dëpp leen caméra yi ngeen di wax naan lii am ak lii am, loolu ñu ko Yàlla may bariwul de. Loolu moom xam leen bu baax.